Waaw, mbir mësta xew ba mu jàmbat ko wala mu jàpp ne keneen teg na ko ku ma Yàlla. Jëmm jooju day sëñ bi fa mu àggoon ci tawxiid sori na lool. Wax na ne inni ila nafii lwahaabi muftaqirun walam akun li siwal mugni bi muftaqiri. Mësta jàmbat mbir do mbindeef, du waxuma la nit ñi, waaye ñu dul nit ñi sax mosu leen ko jàmbat. A ashtaki durra lil maxluqi mujtadiyan min baadi kawni abdallahi bil fiqari. Yàlla rek la masa jox dundam gépp. Képp kum jàppit Yàlla tax mu jàpp la. Yàlla rek la mas di tagg, mu la mas moo di waxam, mooy léppam. Wax na ne maanaam noppi ci tagg Yàlla loolu dama ko mënut, maanaam bu ma ko doon jéemit duma ko man. Yallaahu yaa xayu alladi laysa yamuut, maa li an thana alayka min sukut, fa kayfa askutu an thanai alayka ya dal ardi wassamaai, am kayfa askutu an ridaai anka wali kunta bila icdaai, am kayfa umsiku an shukri wa qad an'amta bil xayri alkathiri ya ahad, am kayfa umsiku an al adkaari wa qad asamtani min al ashraari. Kooku mooy Sëriñ Tuubaa mi nga xam ne mooy ki gën a mën a wéetal Yàlla, mooy ki gën a wéetal Yàlla ci li ma jàpp ci jaam ñi, xanaa ginnaaw Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ma nga xam ne moom la doon ci wéetal Yàlla ak ñam ca doon, ndax moom xolam lu dul tawxiid mënu mus caa toq. Loolu la wax: lam yanxu qalbi gayru tawxiidil malik wa niyatul xayri wa faraqtul muluk. Bañ na ko ba nee na man ñi koy tooñ ak ñi ko doon jàpp ak tubaab yi liñ ko def lépp, dafa wax ne moom bu ma amee jeesi ju may xeexe mooy tawxiid, wéetal suñu borom rek laay xeex ak ñoom. Sayfi alladi yafri tula man thallathu tawxiiduhu fa huwa al ilahu alwaxidu. Ñi ko toppit loolu la leen dénk, wéetal Yàlla, xam ne Yàlla kenn la, bañ ko booleeg leneen. Yaa machara shubbaani in xiftum xajal fa qaddimu taalluman ala amal, fa qaddimu al aqaida sunniya mujarradatin an firan wa mirya, la tatruki al aqaida sunniya wa lazimi al ibadata al mardiya, luuzu bi rabbikum maa tawxidi wa sunnati mushafai al waxidi. Waxoon na ne tawxid mooy capitalu doomu aadama bi. Wa baadu fa tawxidu rasul maali wa ruuxu diinillahi dil jalaali, mooy ruuxuk diine ji, mooy capitalu jullit bi moom tawxid. Lu waaye di denc jëmale ko ëllëg, nee na tawxid da ca ëpp solo, moo ci gën. Lakinnama tawxidu xayru duxri li saxsi fi lqabri wa yowma nashri, li annahu an gayrihi yugni wala bidunihi yufiidu ilmun musjala. Moom daa jàppoon ne tawxiid boo ko amee te amoo yeneen yi ci des sax dana baax, sa mbir dana baax, waaye soo amee leneen loo mën a am te amoo tawxiid sa mbir du baax. Loolu la wax foofu. Moo tax ci mujjam wax na ne ku masaa ñëw li ci ëpp daa wax fukki lixlaas ak benn la lay digal saa yoo jullee nga jàng ko, ndax danaa wax ne jamono ji maqaama mi gën a kawe mooy fexe ba tawxiid dëkk sa xol. Ala al maqaamaati inda Allahi taala fi hada zamani iskaanu tawxiidi fi l qalbi, noonu la ko waxee. Ci tawxiid it bind na ci lu bare bari ciy téere, Mawaahibul Quddus bi ma waxoon nag, ak nazmu Ummul Barahi, maanaam way yim way Ummul Barahin bu bokkut ak Mawaahibul Quddus, ak Faydul Ghani al Mughni, al Xidmatul Mutahara, Fathul Fattah al Alim al Xabir fi bathi ilmin yuaddi ila al ajri al kabir, Jalibatu Saada, jamcu al maqaamaat allati farra ilayha al qawmu fi sharxi qasidati la taaxudu sinatan wala nawm, Faydul Alim al Xabir al Waxidi fi ma la yustaghna anhu min at tawxidi, Jazbatu Shigaar an laibin li xidmati al Muxtaar, ak Tasawudu Shubaan njëlbeen nga, ak Tasawudu Shigaar, ak yeneen ak yeneen. Leeral nanu itam kan mooy suñu borom, imaanukum an tuminu billahi, nan la ñuy gëmee, leeral nanu ko. Wax na ne i'lam xabaana allahu rushdan wa saa kaana ilahuna wala shay'a maa wa laysa min shay'in wala fiihi wala fi taxtihi wala alayhi musjala, fa laysa maxluqan wala maxsuuran wa laysa maxmulan wala maqhuura, subhaana man ajaza xalqan darkuhu wa shukruhu azza wa jalla mulkuhu, id laa lahu mithlun wala zamaanu wala lahu jinsun wala makaanu, fa kullu ma yaxturu bilbaali abad fa bi xilaafi daaka rabbuna al ahad. Waa neen suñu borom day dafay mas a nekk, te bam fi nekk kenn andut ak moom ci leen, kenn nekk fi woon.
Moom kese moo fi mooy ki nga xam ne ak nekkam tàmbalewut fenn ba nim sàkke mbindeef yi, bàyyi ko wut ci dara itam, nekkul ci biir lenn itam, ndax dara attanu ko, nekkul ci ron dara itam, nekkul ci kaw dara itam, ndax bërëb yi ñuy wax moo ko sàkk, te ba mu daata sàkk bërëb lam nekkoon ba ne ba léegi jógagu ci. Du mbindeef, du ko kenn mën a gaw wala luñ mën a yanu wala ku kenn mën a not. Moom lottal na mbindeef yi bu waris xam dëgg-dëggam, dëgg-dëgg suñu borom. Moom kenn ku xam léppam amut, des cay rawante ci lañ ca xam, waaye nag kenn ku xam léppam amut. Yonente bi daana wax ne ana alamukum billahi, moo nu gën a xam Yàlla, waaye taxul mu xam léppi suñu borom, ndax suñu borom amulum kem, amul jamono, amulu xeet, amul bërëb, te lépp loo xalaat ci sa xel ba jàpp ne loola Yàlla bokk, loolee bokkut ak Yàlla. Kon lim ci wax moom bu ma ko doon topp day bari lool. Al awwalul axiru min gayri ibtida wala intihaa wa mukrim, wax na ci lu baree baree bari. Kon Sëñ Tuubaa moom loolu yi mooy ay ndigalam, loolu it mooy li nga xam ne moom la mas di jàngale. Murid yi ci loolu la leen yar. Allahu mawjudun bi gayri mujidi wa innahu mujidu kulli mujidi, loolu la wax, mooy ki sàkk lépp moom suñu borom. Kon nag boo déggee wax yu mel noonu, benn nga laaj la waaj a bëgg a wax, ndax yow li nga jàpp ne moom lay wax mën naa bañ a jublu loolee. Njuumte yu bari yi ñuy waxal ay nit ci wax yu mel noonu, ñoom la ñuy wax ak lañ bëgg a wax ak yow li ngay dégg daa bokkut. Waaw, bu loolu weesoo itam, ki nga xam ne dafa nekk ci xaal boo xam ne tàggoon ak sagoom, kooku it la muy wax it kenn du ko ko jàppe, kenn du ko bàyyi xel, dañuy xam des koy dogal ngànt itam. Loolu moom lu ñu xam la ci tasawuf, ndax nit ki dana àgg foo xam ne moom du nekkati, nga xam ne sax mën naa nettali waxi suñu borom, wala mu nettali waxi yonente bi, wala mu nettali waxi sëñ bi, loolu lépp day am. Mi ngoog ak yeneen i mbir nag yoo xam ni prime ay am na yeneen i mbir itam yoo xam ni mas na ko ci wax, waaye dañuy tënk foofu rek. Wallahu taala alam.